Ñu daal di dem ni dañuy def loola.
Ah.
Lu ma ko tudd. Def bii.
Ah.
Mais fiire Ali bu la taxee monté di nga yelu lu bari de.
Waaw, mais di nga sonn. Fiiraange day am ci loolu ñu dem.
Dëgg la. Ayca Alima, demal.
Reena sama xarit bi.
Demal Alima. Donc lan mooy indi loolu, fiiraange entre jigéen ak jigéen? Gis Alima tey, xëy na Alima yegg na fii, Alima peut-être Alima démb xëy na xamoon nañ ko ci li Yàlla suturaal na ko ba dem. Lan mooy yee jalousie boobu noonu ci nit ki? Waaw, moo tax ma ne frontière bi, frontière bu ndaw la.
Waaw, yàggul.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne yow nga ne fii kii dem waru faa dem, dafa am ñoo xamante ni firange moom, xam nga firange boobu noonu entre xarit boobu noonu, yow waroo dem fi, xam nga lan la? Iñaan ak soxor ak am jot. Ndax bu fekkente ne yow xëy nga di liggéey, di daan sa doole, di am ci loo jàpp, waroo mun a am jot di lijjanti Alimatu mi fi mu yegg ak fi mu yeggul. Man damaa defe ne ñenn ñi dañuy fàtte Yàlla. Yenn firange yi fàtte Yàlla la. Parce que tamit li waay di dundee, li gor di am suba ba jant soow, Yàllaa ko koy jox. Nit toog na biir këram, teraanga fekk ko fa. Nit xëy génn dabi teraanga. Dañuy war a fàttaliku ne doomu aadama sa wërsëg ala kulli alin danga koy am. Mu lay neex, muy neex kii di naqari kii. Li Yàlla dëmmal ne yow yaa ko moom, ala kulli alin danga koy am. Nit mënu ci dara. Mais dafay dem ba ci jekkaay, sa ba ci sa teint, ba ci sa solin, ba ci sa dëkkuwaay, ba ci sa li nga am, say takkaay ak sa lépp, sa greffage. Buñ sañoon yaay gën a walaakaana koo gis. Buñ sañoon doo avancé.
Léeg-léeg nga gis ko mel ni buubu golo noonu.
Buñ sañoon doo am dara.
Toppandoo xeesalu Ñar.
Buñ sañoon doo dem fenn. Dañuy jékki saay naan moo ñoo fi nekkandoo woon de. Alimatu mi Tamba gii la nekkoon. Fii Medina Kouré. Moo yow fii sërëg ti set la fi dëkkoon.
Mooy problème de niveau bi may wax rek.
Booba Alimatu Alimatu sërëg ti set boobu mu nekk woon Tamba, moom la nekkee Dakar.
Problème de niveau.
Boo ko fréquenté woon xam ne sërëg ti set la nekkee, dara safu ko.
Da ngay def sërëg ti set.
Foo ne kaay ma wax la.
Maa ngi nii.
Amuñu yooyu. Fekk yow ki ngay fiire tout le temps di ko séntu fenn fi, moom eggu fa.
Eh, bàyyi li ngay def
Moom ci xelam eggul sax yow niveau bi nga ko Amul perception boobu yow nga am ci moom.
Perception la rek, dëgg la.
Yow yaa ngi yaakaar ci moom dara dara. Dafay dem ba nit ki ñi la doon fréquenté sax dañuy bàyyi fréquentation bi. Ñi nga doon waxtaanal dañ koy bàyyi. Ñi nga doon kaf ak reetaan dañuy dem ba indi benn rancune. Firange bi day dem ba indi benn rancune seen diggante. Fu ñu toog di la xoolal, dinañ lijjanti sa salaire, dinañ lijjanti lu la nit jox, dinañ lijjanti relation bi nga am ak yaa wala bi nga amante ak Saneex wala bi nga amante ak keneen. Képp kuñ la gis nga nekk ak moom rek, bëgg nañ xam lan nga nekk ak moom. Bëgg nañ di lijjanti. Buñ demee ba xamuñu dañuy sos. Bëgg nañ xam yow ñaata ngay fayeeku ak lan moo la yóbbu fi nga ne, noo def ba dugg TFM, noo def ba dem feneen.
te boo xefee ñu sosal la. ne Nu mu fa duggee wala lii wala lële.
Barki yonent bi. Moo yow nu mu fa duggee Moo xaw ma lan canapé lañ koy waxee, xaw ma La.
Promotion canapé.
Moo yow kii ni mu mel ak diw mi, kii
Xam nga nit boo bëggee jël sa jikko jox ko keneen ki day metti.
Noo mel rek.
Mais nag Alima war naa xam ne ki lay dàq te jotu lu mu for sànni ko sax.
Lépp ci fiiraange. Non, barki yonent bi, te man da ngay gis koo xamante ni dina dem ba créer la yow salaire li ngay fay ko, dina dem ba créer la ni nga def ba dugg foofu. Man non, dañuy lijjanti yow naka nga def ba dugg.
Jërëjëf.
Yenn yi sonal sa bopp, sonal sa xel. Gis nga réew mi ñu bëree ngi dee, ñu bëree ngi am ay cancer, ñu bëree ngi am feebar yu méttee méttee, dara yóbbu leen ko fiiraange.
Ay goitre. Ay goitre.
Fiiraange gu métti, parce que dafay dem ba ko li kii wax, da ngay ànd ak kii, da ngay statut, ma daf may dal, parce que man damaa njaboot, ñi ma bëgg, ñi ma def ay yaay danoo bari. Su ma ci statut kii ne cey sama taaw bi, automatiquement sama WhatsApp day toj. Ah, yaa booy yow kii ay sa taaw, danañ koy dëggal, day nekk loo xam ne lu dëggu la ci ñoom. Waaye yaa booy yow, am na koo xam daf maa woo ne ma damaa diw gis mu statut la, mu naan la sama yaay. Nee naa ko kii sama yaay la man.
Gis nga li Soukeyna wax, loolu yëpp problème de niveau la.
Problème de niveau la, day nekk ci seen xel yi, nekk ci seen xol yi, di ko dund, di ko dund ba mu leen indil ay misère, ay cancer, ay feebar yu bëri. Sénégal léegi bëri nay feebar, ay typhoïde ak yooyu yëpp du dara lu dul fiiraange.
Est-ce que tamit yéen ñi leen di faale, parce que man ku ci mel ni man du ma yëgal sama yaram ni yooyu man maa ngi lay jox importance. Est-ce que ñi leen di faale aussi yokkuñu loolu?
Mooy niveau bi rek, wallaay dëgg la.
Est-ce que ñu di leen multiplier par zéro te xam ni yow da nga war a focus ci adduna?
factoriser leen.
Dama mës a dégg Bouba Ndour, loolu dama ko jàng ci moom lu garaaw. Bouba Ndour mi, ah, ñu toog ci télé bi, mu ni ma: Cheikhou, mu ni ma, est-ce que xam nga ñun sénégalais ci yëfi ñàkk fayda ak toppatoo yëfi nit ak def lu inutile liñ ciy perte ci heure.
Mooy yow.
Ma ni comment? Ma ni teg di ko déglu ci couloir.
Dëgg la.
Bouba Ndour ni ma douche sax boo ciy duggee di def say besoin personnel, def ko ci fulla te génn, parce que heure ya nga fay ñàkk rek
War nga
Dëgg la.
mi ngi wàññi lu bëri ci sa vie.
Dëgg la.
Waxtaan yi ngeen di toog di waxtaan ci loo xam ni c'est inutile, li mu lay tardel ci heure kenn xamul nu mu toll, te dafa am lu la war. Gis nga booba waxtaan, calculer ma Li nit di ñàkk ci heure ci vie wam, boo ko dajalee dafa mel ni ñàkk nga sa genn wàllu dund. Ñun sénégalais, li ñuy ñàkk ci heure ci toppatoo Yëfi jàmbur, ci fiire
yëfi jàmbur.
Problème mu jàmbur.
nit ki ak est-ce que ñun aussi, ñun ñi leen di jox importance boobu, yokku ñu leen? Parce que nit ki, ñun dañoo bëgg ku ñu faaleek ku ñu toppatoo. Waaw, yooyu daal, genre yooyu. Est-ce que dëpp leen paan tamit te focus ci li nga war a def ëppul importance?
Dañ la ci dul bàyyi.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi, gëj naa laa gis.
Alhamdulilah.
Non mais c'est vrai, da ngay dund sa dund, bàyyi leen.
Alors damay ñëw ci mami.
Waaw.
Donc mami, ñu ngi ñuy wax ni temps bi jeex na.
Waaw, léegi nag Xaaral, ok, émission bi da ngeen di bàyyi ñi ci bokk wax ba xotteeku, du ngeen leen nuyu. Léegi nga bëgg maa fere ne ni ma na nga def, léegi deen wax ñëpp na ngeen def. Ku fi waxati na nga déborder, naan la na nga def, nga noppi.
Na nga def.
Léegi na nga def laa lay wax.
Ça jërëjëf. Dañuy dem ci deuxième morceau bi rek, mu daal di ñuy bégal tuuti, ñu fecc yëngal.